Na xam ne am na combat. Lu leer laa lay wax, Lamine. Kii bi yaakaar ne combat bi de moom day yomb. Barki maam Cheikh Fall, mu ngi nax boppam, te ku ko wax ku ne yaa ngi nax, yaa ngi koy nax. Nga dem liggéey.
Te am yëpp ci àdduna, kii moo ci gën a ñàkk sens.
Foo teg loolu?
Kii respecté, kii du respecté wu ma ko.
Te nga ko respecté.
Respecté wu ma ko, jéemu ma ko respecté. Kii ku ma conseil ci moom sax, li may conseil du ma ko def.
Na jaar nii, ma jaar ne, ñu daje fii man ak moom national.
Lu mu liggéey doyul.
Man sax lu ma liggéey doyul.
Sama ñeenti soxna yi laa koy booleel, ñu duma ko daan ko. Attaqué koñe gagné, incha Allah mënoo ci dara.
Kii xaalam lay wax, Lamine, man.
Dégluwu ma ko, jéemu ma ko respecté. Barke alxuraan, bu arbitre sifflé ma dàq ji ko, day daw, dama koy jàpp daan ko. Billaahi, dama koy jàpp daan ko, incha Allah rabbi. Kii maa ko mën, maa ko ëpp doole.
Diggante Fass ak Thiaroye wala Fass ak Lamsar, yëpp benn la rek. Coly Faye numéro 2 ak Pam. Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñuy suivre seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Tey lundi 6 mars 2023, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay comme ni ngeen ko amee chaque jour, ñu ci ànd ak waa Vice FM, di ci ànd ak Mbirkilaan FM, di jëmoo ak Babacar Sarr. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di nuyu seen auditeur, di nuyu suñu père Edi John, suñu père Ndongo Cissé, waa Gambie yëpp. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax a baax, di leen ziare. Ñu ñëw ci journal bi nga xamante ni moom moo di journalu sunu làmb, journalu Record, La Turbine, journalu L'Observateur ak bi Sport. Ñu commencé ko ci journal bi nga xamante ni moom moo di journal sunu làmb. Mu mel ni coow li pënd bi wureegul ci diggante Reug Reug ak ki nga xamante ne moom moo di Sa Thiès, ndax boo xoolee journal sunu làmb ci à la une bi, mi ngi woon Reug Reug ak Sa Thiès, ñaari sut am ci boobu combat. Moo tax mu ni Reug Reug ba Sa Thiès ba pare, coow li bari ci lool lool lool, un combat deux sites. Mel ni journal sunu làmb mi ngi ñuy wax ni Reug Reug mi nga xamante ne daal moom lañ jox ndam li, moom ba mu paree ki nga xamante ne moom la tëkku mooy magu Sa Thiès di Balla Gaye numéro 2. Neen nañ ko ko jox mu defal ko affaire. Moom Bassirou Babou mi nga xamante ni moom mooy engagé kii di Sa Thiès di manager am, nee na dem dañuy déposer li nga xamante ne moom moo di recours. Tafa Gueye numéro 2 moom dafa, Tafa Gueye numéro 1 moom dafa tape sur la table, ndax nee na Sa Thiès moom moo daan ki nga xamante ni moom moo di Reug Reug. Ba léegi rek loolu yëpp mu ngi ci journal bi nga xamante ne moom moo di journal sunu làmb. Bécaye Mbaye tamit dëggal wax ji nga xamante ne Moustapha Gueye wax na ko, nee na Reug Reug daan na, mais ku bëgg la nga xam la ci topp nag mooy da ngay dem jëndi journal bi nga xamante ne moom moo di journal sunu làmb. Ba ñooñu ñëpp jàppee ni Reug Reug daanu na, moom Khadim Ndiaye la mu wax mooy arbitre mooy arbitre mooy maître du terrain, maanaam ay waxi arbitre dong lañ mën a déglu fi nga xamante ni moom moo di arène nationale. Ñu des ba léegi rek ci combat boobu nga xamante ni moo doxoon démb ci diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Dem ci yeneen journal yi wala boog ñu jeexal ci journal sunu lamb ak Batista mi nga xamante ni moom moo bëri ci samedi bi digganteem ak ki nga xamante ne moom moo di Boy Sadio, waaye nag dafa gagné ki nga xamante ni moom moo di Boy Sadio. Mu mel ni journal sunu lamb mi ngi ñuy wax ni daal Batista puissance 10. Ñu des ba léegi ci journal sunu lamb ak la nga xamante ni moo amoon ca Fatick, gala bi nga xamante ni Assane Ndiaye tëggoon na ko, doon ko sargale kii nga xamante ni moom moo di monsieur le ministre Matar Ba. Journal bi dañuy wax ni moom Thiaka Faye daal instant bi moom mooy l'homme des finales, lamb jëm dem dana final moom Thiaka Faye. Ñu ñëw ci journal yi nga xamante ni ñoom tamit dañu xëy bind ci la xewoon démb. Ñu commencé ko ci Sport, mu ñuy wax ni daal Reug Reug vainqueur, ba pare muy indi ay leeral moom Reug Reug gannaaw ba nit ñi di wax def na quatre appuis wala deful quatre appuis, moom def na trois appuis la jàpp ni moom la def. Journal bi di ñuy wax ni Sa Thiès moom annoncé na ni day def lii nga xamante ne moom moo di recours am. Rewmi Quotidien des ba léegi ci combat bi amoon démb dox ci diggante Sa Thiès ak Reug Reug, mu ne victoire polémique de Reug Reug sur Sa Thiès. Victoire bi daal bu ñu ko joxee Reug Reug tamit polémique bi bari na ci lool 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 lool. Mi ngi ci journal bi nga xamante ne moom moo di journal bi di Rewmi Quotidien. Ñu ñëw ci La Tribune, mu mel ni journal sunu làmb la mu xëy fësal rek moom la La Tribune daal di xëy fësal di wax ne un combat deux sites, un verdict polémique. Mu mel ni coow li bari na lool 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 ci diggante Reug Reug ak ki nga xamante ne moom moo di Sa Thiès. Boo dee xoolee ci ba léegi rek ci journal bi nga xamante ne moom moo di La Tribune, ci xalima ki nga xamante ni moom moo di Moussa Traoré, mu ngi ñuy wax ni kii nga xamante ni daal mooy Reug Reug def na quatre appuis, waaye Sa Thiès dina déposer li nga xamante ni moom moo di recours am. Waaye bu déposé wala du déposé, la nga xamante ne xew na ci arène nationale ba, journal bi ba léegi La Tribune ñëw na wax ci di wax ni daal gradé yi moom gars yi saboté nañ ko trop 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 ci diggante Sa Thiès, combat bi doxoon ci diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ni moom moo di Reug Reug. Ñu des ba léegi rek ci coowul combat boobu noonu Sa Thiès ak Reug Reug, mu mel ne bu ñu ñëwee ci L'Observateur mu ngi ñuy wax ni daal kii nga xamante ne mosul dégg muñal daal ci quatre appuis démb moo waral mu continuer ñàkk dégg muñal. Journal bi nga xamante ne moom moo di journalu L'Observateur moom moo ñu ko wax, di wax ni Sa Thiès déposé na wala boog dina déposé recours am tey jii ci lundi bi. Ñu ñëw ci journal bi nga xamante ne moom moo di journalu Record. Journalu Record, bu ñu ñëwee danañ fa fekk détails yu bëree bëree bëri ci combat boobu doon. Mu ñuy wax ni daal Reug Reug ak Sa Thiès jeex na ci conviction, waaye nag un combat de chute, Thiaroye risque de perdre. Moom journal bi nga xamante ne moom moo di journalu Record moom moo ñu ko wax ci xalima ki nga xamante ne moom moo di xalima ak Assane Waalo Guèye. Gannaaw ba ñu bëree ba arbitre yëkkati loxo ki nga xamante ne moom moo di Reug Reug, dafa mel ni mbégte mi nga xamante ne Reug Reug waroon na ko am, Assane Waalo mi ngi ñuy wax ni daal VAR ba brisé na ko. Mbégte ki nga xamante ne mooy camp wu kii di Reug Reug. Ñu des ba léegi rek ci journal bi, mi ngi ñuy wax ne un combat de chute. Moom mi nga xamante ne moom moo di Assane Waalo Guèye nee na nag Sa Thiès dina déposer recours am pour li nga xamante ni moom moo di victoire am, ñu daal di ko koy jox. Ñu des ba léegi ci combat bi, ndax Sa Thiès yéen a yàbbi ci boobu la combat. Nee na moom wóoroon na ko ni Reug Reug daanu na, def na kat ab bi ba egg ci suuf moom Sa Thiès. Loolu moo tax mu bàyyi. Boo xoolee mi ngi ci biir journal bi nga xamante ne moom moo di journalu Record. Mu mel ni combat boobu moom, Modou Lo ak ki nga xamante ne moom moo di Boy Niang ñëw nañ fa tàngal ko ba mu tàng jër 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 jër, ndax ku ne xam na ne démb ku ci nekk ñëw nga tuus yëngal ñi nga xamante ni ñoom ñooy say soppe ba pare daal di dem ñibbi. Ñu des ba léegi rek ci li nga xamante ne moom moo xewoon dem ci arène nationale. Mobilisation la mu jàpp moom mooy ñoom dañ ci nul, maanaam ku ci nekk match nul la ko jàppe daal, maanaam ku ci nekk yóbbuloo sa morom dara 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 dara. Loolu yëpp mu ngi ci xalima ki nga xamante ni mooy Assane Waalo Guèye ci journal bi nga xamante ni moom moo di journalu Record. Bira Sène moom teew woon na loolu moom ak ay ganam. Kon lépp la nga xamante ni am na fa, moom Bira Sène teg na ci bëtam. Yankhoba Diattara mi nga xamante ne mooy parrain ba teewe woon na ko woon moom ak ñi nga xamante ni ñoom la invité woon. Ñu des ba léegi rek ci combat bi ak ñi ko teewe woon. Balla Gaye numéro 2, ku ne xam na ni démb ma nga fa woon ci côté ki nga xamante ne moom moo di Sa Thiès, waaye Reug Reug tamit teewoon na fa épaulé ki nga xamante ni moom moo di Reug Reug. Siège yi nga xamante ne saccagé nañ ko tamit, journal bii di journalu Record ñëwaat na ci. Mu mel ni combat ya fa amoon démb mi ngi tolloon ci six combats. Grand combat sa Reug Reug sur Thiaroye sur Mer ba ki nga xamante ne moom moo di Sa Thiès, école de lutte Balla Gaye. Doudou Sané mi nga xamante ne mu ngi écrit Tay Shinger daan fa ki nga xamante ni moom moo di Mbul. Combat préliminaire yi, Daabu Texas daan fa ki nga xamante ne moom mooy Kaw Cissé numéro 2. Macha Allah, écrit Boy Niang daan fa Rapide Jali Birama Thior. Réew mi ñàkku rab daan fa ki nga xamante ne moom mooy Balla Karafat, école de lutte Balla Gaye. Papa Bari Bari, écurie Père Diaw bu Grand Yoff, daan fa ki nga xamante ni moom moo di Norekil, écurie Pikine mbooloo. Mu mel loolu lañ leen andiloon ci journal sunu lamb ak journal Record bi nga xamante ni moom la ñu ëpp li ñu leen di wan ci revue de presse bi. Di nuyu ñiy bàyyi xel tv.com fu waay mën a nekk si àdduna bi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziare. Baat bi tey xaw naa sant Jaw, waaye ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñoom. Ah, Mor Jaxate, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow. Di nuyu waa groupe Lutte TV yëpp, ñoom tuuti ay Sarr Omzo bu Garga, ah Serigne Diour bu Oussoudu, lay bégg bu baax a baax, di la ziare. Ah, léegi tey moom mën naa la tudde Serigne Diour bu Balla Gaye numéro 2. Omzo ñu xool kuñ koy jox, c'est Omzo bu Ardo, ñu ngi koy nuyu di bu baax a baax moom tamit, di ko ziare. Ah, di nuyu tamit ki nga xamante ne moom mooy Baye Cheikh, ah doomu ndeyu Ramdan, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Ñoom Boy Bawal, ñoom Fëgala, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziare. Di nuyu Fallou Fall Touba, doomu ndeyu petit promoteur borom le 28 mai, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziare. Di nuyu tamit ki nga xamante ne moom mooy Abdou Tall bu xarañ loo, Mansour Kassé, ah ñoom Mor Jaxate, ah ñoom Mor Ndiaye, moo Ndiaye directeur série Mado, maa ngi koy béggee bu baax a baax. Di nuyu Ndoore, ah di ko wax ni nag waaw, lambu jaa ngi noonu. Ndoore borom caaro yi, maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax. Moom borom baax la, borom top 5 fitness, top 5 musculation, maa ngi koy béggee lu bare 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 bare. Di nuyu Mansour Kassé ah.
Nga xam ne am na combat. Lu leer laa lay wax, Lamine. Kii bi yaakaar ne combat bi moom day yomb. Barki maam Cheikh Fall, mu ngi nax boppam, te ku ko wax ku ne yaa ngi nax, yaa ngi koy nax. Nga dem liggéey.
Te am yëpp ci àdduna, kii moo ci gën a ñàkk sens.
Foo teg loolu?
Kii respecté, kii du respecté wu ma ko.
Ko respecté.
Respecté wu ma ko, jéemu ma ko respecté. Kii ku ma conseil ci moom sax, li may conseil du ma ko def.
Na jaar nii, ma jaar ne, ñu daje fii man ak moom national.
Lu mu liggéey doyul.
Man sax lu ma liggéey doyul.
Sama ñeenti soxna yi laa koy booleel, ñu duma ko daan ko. Attaqué koñe gagné, incha Allah mënoo ci dara.
Kii xaalam lay wax Lamine man.
Dégluwu ma ko, jéemu ma ko respecté. Barke alxuraan, bu arbitre sifflé ma dàq ji ko, day daw, dama koy jàpp daan ko. Billaahi, dama koy jàpp daan ko, incha Allah rabbi. Kii maa ko mën, maa ko ëpp doole.
Diggante Fass ak Thiaroye wala Fass ak Lamsar, yëpp benn la rek. Coly Faye numéro 2 ak Pape.